Modou Mbaye ngoog de. Waaw Jules, waaw Modou Mbaye la moo la andi fii?
Bëri nañ combat bu métti sama carrière, combat bi ci gën a métti Jules Baldé laa ko bëreel.
Boobu fan la amee woon?
Casamance xam na.
Casamance. Ah Jules. Ku daanoon?
Mooma daal.
Nu mu la daanee? Mais Modou Mbaye, la nga ut fii heure bi Pikine heure bi?
Damaa ñëw Bantamba si.
Ah, Bantamba yow kan?
Jël si Jacob.
Jacob.
Waaw. Waaw, xam nga ñoom seen combat maa ci nekkoon.
Waaw.
Promotion bi. Bon, jeex na. Coow li bari na.
Waaw.
Te seen combat ñoom moo amoon, moo am coow ci Sénégal.
Waaw.
Moom la Sénégalais yi di xaar.
Dëgg la.
Man xaar ma ñëw leeral coow li lu ko waral.
Mais yow lan ban coow lan nga si jàngat combat boobu Jacob Baldé?
Manque d'organisation la rek.
Manque d'organisation.
Manque d'organisation la.
Waaw.
Moo am parce que CNG am na noo xamante ne nii. War nañ dépasser loolu quoi.
Mais lii gisoon nañ ko si Ousa Sow, Jules Baldé. Gris Bordeaux duggoon moo ñëw yàq ko.
Waaw, Gris Bordeaux moo ko defoon, ñu aj ko 6 mois.
Naar Touré Gambien.
Waaw, ak Tafa Mbër kii. Tafa Mbër Alioune Seye Junior.
Waaw.
Ama Dia moo ko defoon.
Waaw. Dëgg la.
Bon, xam nga mboq dafa garaaw.
Waaw.
Te nit nga sa nit. Koo xamante ne ànd ngeen 6 mois, 3 mois ngeen di préparer benn affaire.
Waaw.
Nga ñëw ci benn fraction de seconde mu des ñu jekk ko. Day metti, dafa metti, neexu nit. Personne du neex a muñ.
Du neex a muñ.
Mais un sportif war na dépasser niveau boobu. Sportif day dépasser niveau boobu.
Yow boo nekkoon CNG, victoire bi koo koy jox?
Papa ay kii booy Jacob Baldé laa koy jox.
Ah.
Ci action boobu. Mais bu ma nekkoon CNG aussi, waroon nañoo xool blessure Jacob bi.
Waaw.
Pourquoi ñu takk ko pour bëreloo ko?
Pour bëri loo ko.
Takk nit. Band loxoom.
Waaw.
Pour bëreloo ko, su bëggee dóor ak gauche bi, coup bi du am force bi mu war a am.
Waaw.
Yooyu yëpp tamit nañ ci bàyyi xel. Na ci waa CNG bàyyi xel. Waaw.
Looy wax sa jigéen Ndeye Gueye?
Waaw, Ndeye Gueye di ko encouragé. Di ko wax ni nii la quoi, Yàlla suñu borom mooy dogal.
Waaw.
Jacob daa préparé.
Waaw.
Papa préparé. Jacob ànd ak ay mbokkam, papa ànd ak ay mbokkam. Ku nekk def li nga xam. Mais nag le dernier mot. Moo li mujj, Yàlla suñu borom moom moo koy joxe.
Dëgg la.
Te Yàlla moo dogal lii nga xamante ne nii moom moo ci am. Ndeye Gueye na sant Yàlla. Jàppale waat jëkkëram. Gën ko jàppale parce que gis nañ ni mu koy jàppale. Lii la quoi, daf mi ngi ci sëy, mi ngi ciy jaamu Yàlla.
Waaw.
Na si jaamu Yàlla, Yàlla gën leen boole. Defal leen jàmm te lafal leen cat.
Avenir Papa Boy Djiné, yow tey loo koy wax?
Waaw, papa nag.
Si wàllu làmb, objectivement.
Objectivement. Entre frères.
Waaw.
Su ma doon moom damay pause at làmb.
Day pause.
Day pause.
Bouton pause bi lay teg.
Day pause. Toog.
Lu tax? Lu tax?
Jël temps toog. Waxtaan.
Waaw.
Xool. Ndax moom war na nekk mbër. Wala war a nekkul, war a warul nekk mbër. Parce que làmb dañ koy seet.
Waaw.
Ñu fi bëri, ñu fi bëree dañuy seet quoi, ñu law waa lii baax na def ko. Boo ko defee dina baax. Mais papa xëy na bu dee chance am nekkul ci làmb mu xool.
Waaw.
Bu chance am nekkee feneen mu dem dabu ko.
Dem dabu.
Mu dem jëli ko.
Yow ni nga nan nga gisee?
Man damaa yërëm Papa Boy Djiné.
Papa Boy Djiné nan nga ko gisee?
Dama ko xam moo tax dama ko yërëm parce que dama ko xam.
Danga ko xam.
Xolam dafa rafet. Dafa baax.
Waaw,
Te nit bu baaxee, Yàlla suñu borom da lay teg yenn tolof tolof yi. Waaw.
La moo ko manqué si mbër pour yow?
Papa Boy Djiné.
Dafa manqué safara.
Li ko manqué xaw ma fan la koy manqué, mais bu duggee ci géew bi la koy manqué. Bu duggee ci biir géew bi.
Waaw.
Non, da koy manqué.
Koy manqué, dëgg la.
Waaw. Est ba pare, est-ce que am na doole? Bu dee am na doole.
Waaw.
Parce que ñaax warul ñaax doole quoi, parce que bu ñaaxoon doole aussi Jacob xanaa daan na ko bu yàgg.
Daan na ko yàgg. Avenir Jacob foo ko gisee?
Ah, mi ngi ci.
Mu ngi ci.
Waay, Jacob mooy doonu fa, moo doonu Fallaye.
Moo doon Fàlla.
Waaw. Jacob mooy Falaye Baldé.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Démb combat Gris Bordeaux Balla Gaye 2 bi, ban jàngat nga si def? Comme que jeex na.
Ñoom ñaar ñëpp Ñoom ñaar ñëpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Waaw.
Ils sont près de leur fin de carrière.
Ils sont près de leur fin de carrière.
Ils sont près, ils sont trop près de leur fin de carrière. Trop même.
Trop même.
Ah.
Mais Balla Gaye, il est né en 86.
Ah. Ils sont près de leur fin de carrière.
Jules Baldé nee na seen combat moo gën a neex. Jules Baldé nee na seen combat moo gën a neex combat.
Seen Combat moo gën a neex combat xale yi. C'est normal parce que ñoom ñaar ñëpp ay attaquant lañu.
Ah.
Waaye Diène Kairé Quench. Bi ñu ñëwee fii taxaw, bi ñu paree ñoom dégg nañ dëgg.
Mais da nga ne dañu nekk prêt.
Non, ils sont près de leur fin de carrière. Tamit quoi qu'on puisse dire, Gris Bordeaux a fait 25 ans de carrière.
Waaw, mais Balla a fait 17 ans.
Balla a fait 17 ans, mais a fait ce que un lutteur doit faire sur 10 ans. Balla l'a fait sur 5 ans.
Dëgg la. 2005 2012.
Balla n'a plus rien à prouver aux Sénégalais. Balla Gaye 2. Il n'a plus rien à prouver aux Sénégalais.
Mais nit ñi dañuy wax démb si forme ñaari mbër yi, loolu lan nga gisee si ñaari forme?
Seen forme foofu lañ toll.
Mbër yi foofu lañ toll. Ay mag lañu.
Waaw.
Nekkatuñu xale.
Bëre bi neex na lu ñu bëre yow neex na la.
Torop torop.
Dama jël Abdou Bakhoum mu ne ak combat bu riche ñoom ñaar lañu bëre.
Combat bu neex lañ bëre, bu riche.
Mu riche.
Mais boo xoolee seen corpulence, xool ni ñu bëree, seen lenteur d'exécution. Nga xam ni ils sont près de leur fin de carrière. Jege nañ ko.
Avenir Gris Bordeaux.
Amatul avenir ci làmb. Mais qu'on puisse dire. Mais Gris, ban avenir la amati ci làmb? Kan lay bëreel? Xanaa may booyu chance. Loolay avenir am ci làmb.
Amatul avenir ci làmb.
Non, kan lay bëreelati? Gris Bordeaux amatul combat choc. Te bu ñuy wax un avenir, dañuy wax koo xamante ni il a 5 ans devant lui. Il a 10 ans devant lui. Mais Gris Bordeaux n'a plus de 3 ans dans l'arène. Il n'a plus d'avenir. Il a fait ce qu'il avait à faire. Na dem gunge ay raxam ñu ñëw bëre. Loolu moo ci des. Gris Bordeaux n'a plus rien à faire ci làmb ji.
Balla Gaye.
Balla Gaye des na ko ñaari combat. Ci contrat yi mu nekk.
Mook Boy Niang 2 bi, loo si gis?
Bon, mënu ma si wax. Non. Du ma wax ci combat bu Gaston Production organisé pour mu leer, waaw.
Waaw, looy tàggatoo?
Di la bëggee, di la ñaanal, mais père, bëgg nga fii. Yow seetlu naa Ama Baldé, yow rek yaa koy am.
Ah, Ama non.
Xam naa secret bi.
Man kër gi fii laa bokk.
Waaw, xam naa secret bi, xam naa ni nga def léegi noonu laay def. Dama ñëw toog.
Waaw, da nga ñëw toog.
Dama ñëw rek toog, jàpp sama jàmm.
Jàpp.
Su ma toogee dinaa ko koj jàpp caan. Maa ngi lay bëggee.
Waaw, merci.
Yaa ngi Liggéey bu rafet.
jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Keroog seetaan naa la Alaaji Mbay aussi. Nga découvrir ñu métier bu bees bi muy def.
Waaw, non, si yow laay roote.
Waaw, ñu ngi Bu baax a baax, yu mel noonu soxla nañ ko.
Dama ko jàngee si yow si Linguère ba. D'accord, merci.
Respect.
Merci, jërëjëf. Toog ak Modou Mbaye, doomu Bécaye Mbaye. Waaw, Modou Mbaye, yaay doyen de la presse wala?
Waa père, maa ngi leen bëggee. Xam nga man maa nekkoon élève bu paa yi. Yéen maa nekkoon seen élève. Léegi boo yi ñëw si lamb ji. Ma maay seen doyen.
Mais booy yooyu ñan la? Booy yooyu ñan la?
Toute la nouvelle génération des reporters. À part man. Ñëpp.
Ñëpp.
Maay seen doyen si lamb ji.
Gars yi, nangul leen loolu Modou Mbaye.
Te nangu nañ ko.
Modou Mbaye daa mbapat avant moo àgg fii.
Mbapat naa ba sonn.
Daa mbapat, damaa fekkee.
Yow fekkee nga.
Damaa fekkee muy xëcc fiil. Bu muy nekk fële. Ba bu muy nekk fii.
Xëcc naa fil. Topp téye naa très bien. Téye naa sac bi. Te am téye micro bi. Ba tey ma yor micro bi.
Allahu akbar. Da ngaa tarbiwu.
Tarbiyu naa ko.
Ah.
Waaw, tarbiyu.
Mais am est-ce que yéen ñaar, yow sa papa, loo leen dugg si néeg mu lay won wax affaire nu muy demee?
Non.
Musu leen am échange?
Non, musuma jox leçon. Au fait, la leçon dama koy apprendre sur le terrain.
Sur le terrain.
Ci li ñuy liggéeyee laay xool. May jéem a def loolu.
Dëgg la.
Mais ma war a wax dara, xanaa ma laaj ko, ma ne ko lii da laa war a wax. Mu ne ma dofoo.
Dëgg la.
Xam nga li nga war a wax. Xam nga ak loo warul wax.
Dëgg la.
Musuma wax lu ñaaw. Kon bul wax lu ñaaw.
Nekk doom Bécaye Mbaye yomb na?
Déedéet.
Yan jàngal ko, yan jafe-jafe ngay jànkonteel nekk doom Bécaye Mbaye?
Waaw, ci làmb Ci làmb dafay Parce que ci làmb boo waxee rek, am na fu ñu lay féetale.
Si làmb, waaw. Dëgg la.
Xam nga làmb mooy sport boo xamante ne nii, ñi ko bëgg, ñi koy seetaan ak ñi koy pratiquer, seen esprit sportivité dafa des.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax boo analyser dañuy jàpp ni da nga far. Or que xamuñu ni amul parti pris.
Dëgg la.
Jafe-jafe yooyu daf ci am.
Dëgg la.
Ak léeg-léeg nit jàpp ni da ngaa faral diw. Sa mbokk la, affaire yooyu.
Dëgg la.
Te demeewul noonu.
Waaw, mais yow xanaa yow ñëpp nga faral. Waalo, Géejawaay, Pikine, yow fu ne ñu jiiñ la fa nga far.
C'est ça, c'est ça le problème.
Kon ça veut dire que yaa ngi def sa liggéey.
Waaw, man nag noonu laa ko jàppee. Dama jàpp ni macha Allah liggéey bi mi ngi baax. Parce que kuy bëreeg nit mbër rek, am na benn camp bu may moytu.
Dëgg la.
Te du waa Pikine kese.
Dëgg la.
Te du kuy bëreeg Pikine kese. Camp yu bëri dañ naan waa Waalo la faral. Ñi ne Balla Gaye la faral.
Dëgg la.
Ñi ne Modou Lo mooy mbërëm. Ah, ñi ne Eumeu Sène la faral, mais loolu yëpp sant Yàlla la.
Sant Yàlla. Ñu gis Modou Mbaye bu combat amee day mel ni ku jëfru, day def sax yaramu neen ànd ak public bi di kii. Loolu sa style boobu nan la ñëwee si yow, style boobu?
Waaw, parce que dama gisoon Père Bécaye doon na def lu mel noonu. Doon na dem ci supporters yi, mais bu taxawee daan def nii ak supporters yi. Muy fo ak ñoom, xëy na âge am mayu ko woon yenn yi. Mais man Yàlla dogal na ma nekk jeune, maase ak la génération bi nga xamante ni ñi ngi ñëw ci làmb.
Dëgg la.
Et benn yoon la ma arrivé, c'était le 4 avril 2015 ah. Ci combat Siteu la woon. C'était le 4 avril ah. Ci combat Siteu la woon.
Siteu Zarko.
Siteu Zarko. Ñoo bëre 4 avril wala moom sos ça, je me trompe pas. Bon, ma ñëw ci làmb ji. Jub waa jàmm gën. Ñoom ñu summeeku.
Ndeysaan.
Ma summeeku. Ma summeeku yaramu neen. Après image boobu jooyloo na ma sax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallaay lazim. Ma foo ak ñoom foo affaire bi nag mujj di law. Ma koy def ci bis yu bëri. Mais am na ci bis yoo xamante ne daf may marqué.
Dëgg la.
Après bu ma ñëwee, bu ma seetaanaatee image bi, daanaka damay jooy.
Da ngay jooy.
Muy combat Balla Gaye ak Gris Bordeaux.
Stade de l'Amitié.
2018.
Y avait Balla Gaye Gris Bordeaux.
Waaw.
Y avait presque 60 000 places.
Ndeysaan.
Ma jug presque la moitié du stade ñu summeeku. Comprendre style bi et comprendre que ces jeunes.
Dëgg la.
Ñu foo. Def nañ ko fii mu rafet. Juste rek pour wane ni ay ndaw lañu. Dañuy foo et que affaire bi ñun mun war nañoo wan nasaraan si que ñun am nañ suñu façon ambiance. Ñoom am nañu ambiance. Bu Marseille di football, bu Saint-Étienne di football wala bu Real di football, dañ leen di gis ñu def yaramu neen.
Dëgg la.
Am seen façon bu ñuy supporter. Ñun nag tey jii balaa ñu doon xam ne am nañ façon sax. Sénégal doon bëree ak dëkk bu mag fii. Fii feesoon. Mu doon dëkk ak dëkk ci lañ leen di wan ne ñun ñoo moom supporter làmb.
Dëgg la. Mais jël flambeau Bantamba, sa papa doxal ko pendant 10 ans, 12 ans, nga ñëw jël flambeau yomb na téye flambeau Bantamba?
Te flambeau Père Bécaye yombul. Mais da ngay jéem rek. Jéem rek parce que moom moo ñu tàggat ci loolu.
Dëgg la.
Moom moo ñu yar ci loolu, moom moo ñu yar ci ñu xool façon bi mu liggéeyee. Muy liggéey bu dëggu. Liggéey boo xam ne fulla la ci def ak fayda. Liggéey boo xamante ne nii daf koy def ci professionnalisme. Ñu xool loolu et yàgg nañ ci. Yàgg naa ci, mën naa ni ay 2007. 2007. Ba tey maa ngi ci.
Dëgg la.
Di topp Père Bécaye, xam nga. Bu fekkente ne Yàlla dogal na ma du waroon football, footballu ma. Ma gaañu. Bi ma ko bàyyee, ma ne dama koy topp. Ma ne nag damay jël loolu def ko sama métier.
Dëgg la.
Kon damay xool yu bëri yu baax yi muy def. Di xool ni muy liggéeyee. Mais nag lu tax mu yomb ci man nii, c'est parce que xëy na dañoo gisatul l'image de Père Bécaye. La personne de Bécaye moo taxawatul def Bantamba. Mais c'est toujours Bécaye qui fait Bantamba. Et c'est l'équipe qui faisait Bantamba avec Bécaye qui fait toujours Bantamba avec Modou Mbaye. Ce qui veut dire du metti.
Du metti.
Ñoom équipe bi nekk sama ginnaaw ñoom ay épaulé lu ëpp. Lu ci ëpp ñoom Bruno su ma ànd ak moom moo ma gën a xam li muy def.
Dëgg la.
Des fois moo ma naan jëlal lii, defal lii. Ndax moom mooy sama jumeau Bruno, moom laa duggandool ci liggéey bi.
Dëgg la.
Sa papa Medoune la doon liggéeyandool. Mais man Bruno laa duggandool ci liggéey bi. Mu nekk équipe boo xamante ne ñoo ma jàppale. Moo tax
Ñu gis si Bantamba da ngay nekk si mbedd bi kaf foore feeling boobu te caaj boobu foo ko jëlee, zéro stress boobu loo ko jëlee?
Zéro stress boobu. Yow bokk nga ci lu tax ma koy continuer ko.
Dëgg la.
Parce que defoon naa ko yàgg na.
Waaw, dinaa si ñëw.
Waaw. Mais zéro stress bi lu koy waral, dañoo toll ci moment boo xamante ne nii, xam nga Bantamba, le sens de Bantamba mooy penc.
Penc.
Et ça doit se faire. Dans ci penc bi lañ ko war a defee.
Dëgg la.
Et lamb, c'est public. Il faut donner la parole aux Sénégalais.
Dëgg la.
Leur demander leurs avis. Ci li ñu xam ci mbërtaan, lu ñu xam ci mbërtaan, lu ñu xam ci combattant. Naka la ñu gisee, lan la ñu war a def.
Dëgg la.
Des fois damay ñëw Sénégalais, ma ne ko lan la ñu war a def.
Lan la ñu war a def.
Waaw, mu joxe xalaatam.
Ma gisoon nga defoon benn reportage bu doy waar si àll bi. Linguère la woon xaw ma. Ngay jox micro booy jox micro jaaykatu soow yi, loolu nu mu demee woon? Sa meilleur reportage. Mooy boobu.
Reportage boobu lu tax mu marqué ma. Bi ma ko defee ba pare, yow yaa ma woo. Nga ne ma vraiment je tenais à te féliciter.
Dëgg la.
Ndax li nga def dafa jéggi làmb.
Dëgg la.
Da ngaa dem ci culture. Et man depuis jour boobu, Yàlla seere na ni wax boobu nga ma wax dama ko jàpp.
Dëgg la.
Région bu ma mën a dem, boo seetloo, damay jël cet aspect culturel. Damay dugg ci biir nit ñi. Noonu la ma dikkalee woon, c'était free.
Dëgg la.
Ma àndoon ak Bruno. Ñu wàcc fenn. Mu ne ma jëlal micro bi ñu tooñ ñi.
Ngeen toog di lekk dibi parfois sax.
Ñuy toog des fois di lekk dibi ci mbedd mi. May jox micro ba jox micro koo xam déggul olof.
Wallaahi.
Te sénégalais la.
Dëgg la.
Mu nekk reportage yoo xam daf lay marqué.
Dëgg la.
Mais aussi yéen yu mel ni yéen, ñi nga xam ne yéen a ngi suñu ginnaaw di ñu dooleel. Soo déggee man ni la dooleel mooy nit def lu baax nga woo ko. Loolu dafa garaaw. Te man yooyu daf may marqué. Sam papa daf ñu jàngal ci yow, daf ñu wax yaay kan.
Dëgg la.
Moo tax boo ñu woowee, wax ñu dafa am lu ñuy def.
Dëgg la.
Macha Allah, ak ñeneen ñu mel noonu.
Dëgg la.
Mooy tax yu bari buñ ko xasee def, su ma amee ñu mu marqué rek, dañuy xam ne loolu baax na, nañ ko continuer.
Ama Baldé Modou Lô dina am. Ah, Modou Mbaye jaaxle na si question boobu. Modou Mbaye téye na gémmiñ ba. Modou, lan nga téye sa gémmiñ?
Depuis 5 ans, depuis 5 ans presque. Presque loolu lañ mën a wax parce que ci Covid ba la woon. Métti na quoi ci ñoom ñaar déjà. Métti na ci ñoom promoteur yi.
Dëgg la.
Parce que taxawal combat bu mënagul am. Modou Lo feebar na, wér na. Avant loolu amoon na yu taxoon combat bi amul.
Dëgg la.
Ay report am na ci. Li tax ma mën a gëm ni combat bi dina am, promoteur bi moo koy mën a wax ma gëm ko. Te Yàlla ko Yàlla kattanal ba mu am.
Amin, amin.
Combat bu lamb soxlaa ñu Billaahi.
Dëgg la. Waaw, moo ngi noonu, joxe na micro bi. Toujours il est professionnel. Toujours Modou Mbaye, il est professionnel. Moo ngi nekk entretien ak man, mais joxe na micro bi pour gars yi jëli son, jëli image.
Waaw.
Ah, vraiment Modou, chapeau, félicitations. Maa jël sa temps nag.
Te non, amul solo.
Maa jël sa temps.
Mais combat la boo xamante ne nii.
Waaw.
Combat la boo xamante ne nii. Combat bu war a am la.
Waaw.
Waaw. Parce que Ama Baldé daa yàgg a topp Modou Lo.
Waaw. Daa yàgg topp depuis 2012.
Depuis 2012.
Dëgg la.
Mu topp Modou Lo. Ba 2022, 10 ans.
10 ans.
Kon combat la boo xam dafa war a am. Ba pare Modou jël roi, jël couronne roi des arènes.
Waaw.
Fu mu ko jëlee?
Pikine.
Eumeu Sène magu Ama.
Waaw.
Loolu bokk na ci lu tax combat bi war a am.
Dëgg la.
Kon combat lay doon boo xamante ne ñi ngi ñaan Yàlla moo am quoi.
Am. Mais ña ngay lan ngay wax ñun ñi ngay wax ne Modou Lo léegi mu bàyyi làmb, yow loolu est-ce que gëm nga loolu?
Modou Lo bu bàyyee làmb, bàyyi li ko fal.
Bàyyi làmb.
Bàyyi li ko fal. Bàyyi làmb, bàyyi lu tax Sénégalais yi bëgg ko.
Dëgg la.
Ah, lu tax nga bëgg làmb? Lu tax nga bëgg Modou Lo? Làmb.
Làmb.
Lu tax ma bëgg Modou Lo? Làmb.
Làmb.
Parce que nitu làmb la.
Dëgg la.
Te moom làmb yóbbu na ko foo xam ne ci àdduna.
Waaw.
Moom warul bàyyi làmb.
Warul bàyyi làmb.
Déedéet. Quoi qu'on puisse dire. Même bu dee bëreetul.
Waaw.
Warul bàyyi làmb.
Dëgg la.
Wax la nag bu garaaw. Modou Lo warul bàyyi làmb.
Warul bàyyi làmb.
Parce que Modou Lo lu mu doon làmb ko ko def.
Ah, appel boobu rëy na. Modou Mbaye, dégg ngeen lu mu wax si Modou Lo. Mais dernière question, yow est-ce que yow yaa ngi si nit ñi nga xam ne d'accord nañu Ama Baldé Lac de Guiers 2? Yow est-ce que tu es pour?
Sportivement, je suis pour.
Sportivement, tu es pour.
Mais ethnie dafa garaaw, dafa sew.
Dafa sew.
Ethnie moo gën a sew. Sport.
Dëgg la.
Sport mën naa boole.
Waaw.
Mais ethnie yuy bëre mën naa yàq.
Mën naa yàq.
Lu garaaw.
Dëgg la.
Sportivement parlant, je suis d'accord. Bëgg naa mu am.
Waaw.
Mais bu naree am lu mu yàq ci mboq gi, Yàlla bu mu am.
Dëgg la.
Ndax Sénégal mboq la, dëkk la gu rafet.
Dëgg la.
Ànd bu rafet la. Bu dee Ama ak Lac de Guiers bu ñu bëree du am coow ci seen mboq.
Waaw.
Nan bëree. Bu dee bu ñu bëree daal nar a indi coow ci mboq gi, Yàlla bu làmb ji am.
Question tax, question piège: Balla Gaye 2, Gris Bordeaux, 7 août.
Balla Gaye 2.
Gris Bordeaux le 7 août.
Le 7 août.
Waaw.
J'en parle pas.
T'en parle pas. Est-ce que waral loolu?
Je peux pas en parler.
Gars yi ñu nangul ko, il est toujours professionnel et il restera professionnel. Donc maa ngi lay gërëm di la sant.
Maa ngi lay remercier.
Di lay ñaanal vraiment fi nga bëgg a yóbbu Bantamba, Yàlla na la fa Yàlla àggale.
Amiin.
Vraiment tu le mérites.
Amiin.
Ki nga remplacé sax sama xarit la.
Waaw, sa xarit la.
Sa émission boobu.
Waaw.
Xam nga kañ la juddu?
Waaw.
Le 20 décembre 2005 la Bantamba juddu, le 20 décembre 2005. Jour boobu la Bantamba juddu. Sunu lamb mu ngi juddu le 19 décembre 2005, le lundi 20 décembre 2005 si la Bantamba juddu. Bécaye Mbaye dawal ko lu mot 10 ans, jël ko jox ko doomam ki nga xam ne mooy Modou Mbaye. Modou Mbaye depuis boobu mu ngi koy dawal si dawal bu rafet, si dawal bu am maanaa, si dawal boo xam ne feeling la, dawal boo xam ne si âge am la ko defee. Xoolul ma Samba, xoolul ma Demba. Kii mooy Modou Mbaye. Nañ ko bàyyi xel, nañ ko ñaanal fi mu bëgg yóbbu làmb ak fi mu yéene làmb, Yàlla na ko Yàlla defal loolu. Loolu li may wax ci moom loolu, il est professionnel. Nee na naissance de Bantamba le 20 décembre 2005. Jërëjëf Modou Mbaye.
Merci.
Merci. Merci. Modou Mbaye, Modou Mbaye a ngoog. Modou Mbaye a ngoog, le grand promoteur Petit.
Kii du dara.
Petit, suba.
Borom suba la fin. Doo dara.
Waaw, le meilleur promoteur, le meilleur promoteur.
Mais Modou Mbaye,
Petit, sant Yàlla rek. Maa ngi siyaar.
Démb nga animé émission bu neex, waxuma sax démb. Un mois nga téye Sénégal en haleine, un mois. Mais loolu lan la? Da nga njabar nit ñi nu mu demee noonu, nga téye un mois lamb ci sa loxo.
Non, Gars yi Waaw, gars yi ñoo nam Waaw, HBK moo ñu jox affaire yi.
Comme sa papa nu mu ko defee woon en 2000. Xanaa moo la jox affaire yi. Waaw.
Mais gars yi ñoo namoon làmb.
Dëgg la.
Sénégal ñoo namoon làmb, xam nga, namoon aussi signature de contrat yu am niveau.
Waaw.
Namoon signature yoo xam dañuy dégg mbër yi ñu waxtaan à l'aise, waxtaan comme ni ñu amee habitude di ko def, parce que HBK dafa am lu mu innové ci làmb. Te loolu gëjoon a am ci làmb. Bon, avec cette nouvelle saison, 2STV permettre ma jox ma ay moyens ne ma liggéeyal ak promoteur yi. Bon, ñu nekk si nag, ñu ngi ci quoi, ñu ngi jéem comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi jéem a gën a mën a téye gars yi ànd na leen sax le plus longtemps possible pour làmb gën a mën a dellu fi mu nekkoon.
Dégg naa sax da ngeen may direct ci kanam.
Waaw, dañuy maye direct dimanche prochain, demain. Bëgg nañu def direct, bëgg nañ maye benn direct may ko Sénégalais yi. Le 27 aussi bëgg nañ maye beneen direct may ko Sénégalais yi. Loolu yëpp day dépendre ci promoteur yi, parce que pay-per-view dafa am loo xamante ni daf koy def ci làmb te baaxul, parce que ñun ñii dañuy ñëw ci làmb, Mais bu ñuy ñëw dañuy bàyyi suñu waa kër wala dañ leen di jëndal ay code bàyyi leen fa. Mais bu ñu leen jëndalee code bàyyi leen fa, bu ñu ñëwee dañuy dégg ñu ci ëpp dañ naan image yi ñuy jot baaxul, connexion bi baaxul, lii ak lii baaxul. Xam nga léegi nag ñu bëgg a tàmbalaat gars yi direct yi nekkaat ci loolu. Waaw, loolu daal moo ñu tax a jóg.
Def nga face à face Gris Bordeaux, Ama Baldé, Balla Gaye 2, Boy Niang ak kan?
Ama Boy Niang. Ak Jackson Ñoom Jackson Junior.
Junior, ñoom Jackson Junior. Waaw.
Siteu Papa Sow démb.
Nga def
Ada Fass Zarko.
Ban moo si gën a compliqué gérer?
Waaw, Balla Gaye 2 Boy Niang xawoon na compliqué gérer.
Waaw, lu tax mu compliqué woon?
Waaw, parce que derby la.
Gis naa sax ngay xuloo biir antenne bi.
Waaw, ci biir antenne bi ma xuloo.
En direct.
Xeex.
Waaw, xeex. Da nga gaaw a xeex.
Waaw. Waaw, parce que c'était normal. Parce que bu ma ko deful woon suma émission du yegg. Te gàj te defet la si man.
Defal la ci, waaw.
Ñu ne defet la si man, defet la ci 2STV, ñu ne dañoo ñëw di def direct et direct bi yeggul parce que mbër yi ñoo de am comportement bu baaxul. Et fallait que aussi que ma wane ni man maa nekk ci sama lieu de travail, man maa nekk foofu, man maa fay chef bi. Et à chaque fois loolu la ñuy wane ci liggéey bi, mais aussi ci respect, waxante ak suñu ay moroom, xamal leen benn langage de jeune, xamal leen ni ragaluñ leen. Boo leen bëggee yàq, yàlla sécurité dañ leen di génne. Loolu rek la woonaa ñu def loolu aussi mu réussir.
Da nga Imposé wu daal.
Waaw, fallait ma imposé wu pour xamal leen ni tey fii suñu liggéeyukaay la, fii du bërëb yi ngeen di yàq. Waaw, parce que gars yi dañuy faral di am yenn comportement ci yenn bërëb yi, mais fi ñu nekk, Alaaji Njaay dafa def matériel bu cher, dafa xaalis bu bëri. Kon am na loo xamante ni buñ ko nangoo mu fay am rek ci ñun la quoi.
Nan nga gisee woon Balla Gaye Boy Niang seen état physique?
Y avait une tension, metti woon na, mais ñoom ñaar ñëpp pare nañu physiquement. Balla Gaye mi ngi liggéey, Balla Gaye mi ngi liggéey. Boy Niang am na doole, Boy Niang xale la, Boy Niang pare na, mais Balla Gaye mi ngi liggéey. Balla Gaye bi ma gis bu le premier janvier bi, ay supporters am duñu ko mere ci état physique, déedéet, je pense pas.
Démb nan nga gisee coow bi entouré Zarko ak Ada Fass, qui était le principal? Li gis nga lépp.
Waaw.
Coow ci biti, lacrymogène yi, agression yi. Jet de pierre yi.
Waaw.
Loolu nan nga ko
Loolu mënul ñàkk ci combat boobu. Loolu mënul ñàkk ci combat boobu parce que ñoom ñaar ñëpp ñu ay mbëru Ndakaaru lañ, comme ni ma la ko waxee. Zarko am fu mu bàyyi ko, Ada Fass am fu mu bàyyi ko, mu nekk combat bu am solo. Mais loolu nag dama ci xaw a am benn naqarlu bu ma ciy def.
Mooy lan?
Mooy dafa am ay nit yu yor ay page yu làmb. Ñi nekk ci diaspora bi, ñi nekk au Sénégal, ay page yoo xam dañ leen di suivre. Te page yooyu baaxul ñu fay dugal yenn image. Billahi, li am ci violence ci football amul ci làmb. Billahi, ci àdduna li am ci violence ci football.
Léegi laa jógee GFC AS Pikine, ay lacrymogène.
Ay lacrymogène li fay am amul ci làmb.
Dëgg la.
Mais am na ci image yoo xam du génn.
Dëgg la.
Mais ñun dañoo am ay page yu làmb ba pare bëgg di wane defetu làmb. Nañu bàyyiwaat loolu xel. Ñenn ñi seen ay page Instagram la ñuy nekk, ñenn ñi nekk seen ay page TikTok. Ku ci nekk di wane image boo xam bëgg wane bëgg a joxe Bu négatif, te loolu baaxul.
négative. Dëgg la.
Man de wax dëgg yàlla, prendre naa ci conscience, am na yenn image yoo xam dootuma ko wane te duma ko wane parce que day nuire làmb. Mais làmb ngi dox, làmb ngi neex seen diggante Zarko ak Ada Fass. Day metti co tàngaay la ba muy jeex.
Ba muy jeex.
Ba muy jeex.
Ñaari mbër yi seen état de physique, nan nga gisee Ada Fass d'abord?
Ada Fass dem bi mu taxawee. Ci li ma gis, tolloo na ak Zarko.
Dafa tolloog Zarko, dafa maa jaaxal ma.
Tolloo na ak Zarko.
Mois d'août melul woon ni.
Déedéet, Zarko aussi dafa wàññeeku.
Dafa wàññeeku wa yaa nga koy wax.
Ma waaw, mais aussi fii ak combat bi des na 15 janvier la. Mën na fi amaat physique bu mu bëgg. Mën na fi amaat volume. Ada Fass aussi mën na fi gën a liggéey ba gën a mën a toll nu ko neex.
Xale bi ñeme na ko de.
Torop.
Est-ce que ñemewul musibaam?
Déedéet, làmb la.
Lamb la.
Làmb la, ku ne mën ngaa daan ku ne.
Ndeysaan.
Ku ne mën ngaa daan ku ne. Ada Fass mën naa daan Zarko. Zarko mën naa daan Ada Fass.
Mais est-ce que xam nga combat bi comme Balla Gaye Boy Niang?
Moo ko raw. Moo ko raw parce que ñee ay xale lañ.
Ñi ay xale lañu.
Ay xale lañ.
Dëgg la.
Maa ngi dugg si biir nga ñëwaat.
Jërëjëf moom.
Maa ngi lay xaar si biir.
Kii mooy Modou Mbaye, moo téye lamb ji ci loxoom.
Maa ngi sa
Yàlla na yàgg. Ndeysaan.
Salaam bi gis nga ni lamb ji mel, du lamb dara, maa def promotion.
Sam pare nañ. Am coow lamb baax na.
Lamb bu ma def promotion bi ak bu ma def du benn.
Waa mais
Waaw, léegi incha Allah, léegi rek. Waaw, léegi rek.
Ndeysaan, lan ngay wax ci combat boobu?
Waaye ñëw.
Modou Mbaye, looy wax ci Jacob Baldé?
Jacob Baldé ndigal. Ku bëgg a gisaat làmb, ku bëgg a gisaat affaire yu doy waar, na nga ñëw.
Dina ñëw. Lan lañ ko mën a xaar?
Non, lu doy waar. Ñun ñoo ko tëgg.
Jacob Baldé, Ama Baldé koy andi.
Jacob Baldé Ama koy te ndigal nee na Balla Gaye la bëgg muy indi ko. Mais yàlla na loolu am. Làmb ji neex.
Ndeysaan, mais kañ looy wax ci la
Ñaan Yàlla mu am ci jàmm.
Ana mbër mi, ana mbër mi?
Mu neex incha Allah rabbi, ndax ñi ko tëgg ay xale lañ.
Maa ngi ko laay nga leen. Ah, booy baa ngi nii, kii ngeen di daw. Kii la kii ngeen di daw.
Kii nit ku baax la. Kii bu la joxul dara sax dina la woo di la conseil. Kii nit ku baax la. Maa ngi koy ñaanal, maa ngi koy ñaanal moom. Yàlla na ko Yàlla may, bu ko Yàlla mayee rek ñëpp am. Billaay wallaay. Xol bu nice la.
Man
wuyu ma, du ma ne kenn Yàlla nga leen nuyu. Du ma ne kenn Yàlla mu ngi leen nuyu te gisuma ko. Kii lamb dafa tas, Papa Boy Djiné bëre. Papa Boy Djiné dafa bëre, lamb ji tas. Ñu am ko ñu jàpp police, am ñu si gaañ. Billahi, 4 heures du matin la tëdd. Barka Muhammad. Nit ku baax la. Man nag du ma walal kenn cere.
Modou Mbaye.
Sadio, Sadio.
Jacob Baldé. Ndigal. Jacob Baldé ñëw ànd ak Ama Baldé, loolu nan la war a mel?
Mais yaa ngi liggéey, yaa ngi liggéey lu rëy. Vraiment ñu ngi waaj le 27 dimanche. Di leen wax ne ñu ngi waaj. Ndigal dugaat na ci làmb ji. Retouram la bëgg a marqué. Ku ne xam ne Jacob Baldé li mu def bii passé. Vraiment ñu ngi waaj lu rëy dimanche incha Allah.
Mën nañu xam billet yi ñaata la, billet yi?
Bi bakkan dëkk bi neexul. Waaw, billet yi yombal na lépp. Tey
Ndeysaan, xoolal programme bi.
Di nga supporter.
Ndeysaan, programme baa ngoog.
Programme baa ngi nii. Bis bu baax bi. Bis bu wóor bi. Bis bi la ñuy xam ñan ñooy promoteur.
Mais ñi ci expert.
Maa la wax loolu.
Non, xam nga ñii ñi ngi si làmb ji ba pare téye ko. Mais dafa am ay promoteur yu fi nekk yoo xamante ni dañoo perte repère. Te ñi ngi si làmb ji ñi ngi tëgg.
Waar lañu.
Non, non, ay promoteur lañ mais dañoo perte repère, xamatul lu ñuy tëgg. Barke yonent bi. Gaston Mbengue ñu ngi koy gërëm, liggéeyam rafet na. Jaajëf.
Continuer yow, continuer Samba.
Waaw, mais dëkk bi neexul.
Billet yi ñaata la?
Supporter dañ ko def 2000 rek, amateur ñu def ko 3000, loolu ñu def ko 5000.
5000.
Di jox ñëpp dig daje le 27 novembre. Mais jëlal wa ana sa waay, ana sa waay daa dem.
Moo daan de
Ana Fouta, Fouta.
kii day liggéey, fatt nañu soo na nit ñi.
Mais di jox ñëpp di dig daje rek le 27 incha Allah. Iba Kane, ñu ngi lay gërëm di la sant. Vraiment tey xamoo promoteur bu ndaw, xamoo bu mag, yaa ngi rafetlu liggéey. Mais jëlal Mor Mbaye géwël gi.
Doomu ndey Sam Mbaye, Mor Mbaye, fu Mor fu Sam deewee mu deewee foofu. Kii mooy Mor Mbaye, ndeysaan. Mor, lan ngay waajalee le 27 novembre?
Waaw, ñoo ngi koy waaj, di ko waaj ak doole, di ko waaj ak waaj boo xam ne daal ñu ngi ci woo Sénégal gépp, ndax xam Sambay, xam capacité am, xam mbër yi mu tëgg diggante Jacob Baldé ak Ndigal, ku yeex doo am place, ndax Ndigal Balla Gaye moo koy indi, naam mi ngi ci combat Jacob Baldé, Ama Baldé moo koy indi, naam mu ngi ci combat, mais Ndigal combat bi ñor na leen ñor koo xam ne bu soobee Yàlla le 27 ñoom ñaar ñëpp dañ ñëw koy jël soobee Yàlla incha Allah lamb ji rëy.
Jërëjëf Mor Mbaye. Waaw, ñoo ngi taxaw Modou Mbaye, man su ma gisee rek dama koy siif.
Waaw, maa lay siyaar.
Nga baal ma àq nag.
Non, yow ñoo far.
Su ma la gisee rek te su ma la xoolee dama lay xool Bécaye moo tax.
Yow saa yoo ma taxaw loowee damay taxaw. Saa yoo ma taxaw loowee damay taxaw parce que yow Alaaji Bekaay la woon.
Ñu jógee si grand événement bu mag bi, Balla Gaye 2 Boy Niang. Combat bi jeex, ñuy coow Balla Gaye 2, ñuy coow Boy Niang ak Modou Lo. Am Modou Lo Ama, Modou Lo Boy Niang, coow li bari na. Yow lan mooy sa avis ci loolu?
Waaw, loolu ñaari Combat yooyu yëpp day am. Ñaari combat yooyu yëpp, Modou Lo Ama day am, Modou Lo Boy Niang day am. Léegi nag Modou Lo Ama mooy problème bi, parce que xamuñu. Waaw, parce que xamuñu lu si nekk. CNG moo ñu war a jox lu leer. Nee nañ Modou Lo indi na certificat de guérison. Léegi bu indee certificat de guérison, moom il est apte pour lutter. Léegi promoteur bi organisé woon combat am ak Ama Baldé, moom fan la nekk? Ana Luc Nicolaï. C'est ça le problème, parce que ñoom ñaar ku ci nekk jot nga avance, mais ay mbër yu jot avance, c'est pour ñu bëre. Loolu mooy sama problème. Bu fekkente ne Modou avance bi mu jot ci Luc Nicolaï empêché wu ko mu am combat, war na mën a bëre ak Boy Niang, parce que c'est un lutteur. Ama Baldé mi dafa jël Gris Bordeaux, ñëw ba combat bi jege si mu blessé, kon kooku mënatul bëre. Boy Niang moo fi nekk, moom ak Modou war nañ bëre. Bu dee bëre nañ ba pare, lu ci am Modou Lo Ama Baldé, bu ñu paree ñu bëri. Bu dee demeewul noonu, bu dee dañoo ñëw ci Modou Lo Ama Baldé mu am, bu combat boobu taxawee ba ñu bëree ba pare, en aucun cas Modou Lo day ñëw bëre si waat. Te bu ñëwee di bëre si waat, Modou Lo amatul adversaire ci kaw, parce que ñi ci kaw ñëpp bëre na ak ñoom, ñi bëre na ak ñoom deux fois, ñi bëre na ak ñoom trois fois. Kon bu ñëw, bu fekkee ne day bëre si waat, day ñëw bëre si rek ak booy yi. Waaw, moo tax ma ne la ñoom ñaar ñëpp lay bëre. Bu indee division à Pikine, ma xam ne waa Pikine dëgguwuñu. Tyson bëre na ak Tafa Gueye, Baboy dafa bëre na ak Tafa Gueye te dara ñaawul. Balla Gaye 1 bëre na ak Tafa Gueye te dara ñaawul. Pikine nañu réglé, Pikine nañu bàyyi seen wax yi ñuy wax. Ay waxu Pikine lii day yàq Pikine, dara yàqul Pikine. Pikine bu yàqoo ci ñoom ñii fi nekk la. Mujjee puso bi mu réer ci seen loxo moo leen nar dal. Am na loxoom dafa ñaaw, am na wax yu ñaaw. Depuis 3 ans, 4 ans ñu naan Pikine lii, Pikine lii. Boy Niang Ama Baldé bokk adversaire daa war a yàq Pikine. Kon day wane ni ñoom ñaar bëggante wuñ, du dëgg, wala seen staff bëggante wuñ. Fii yàgg na fee am ay mbër, Sa Thiès ak Balla Gaye ñoo bokk ay adversaire. Est-ce que xuloo nañ? Nañ bàyyi wax boobu, nañ génnee wax boobu ci seen xel. Pikine nañ bokk ndey bokk bàyyi, dañu bàyyi waxu Ama, waxu Boy Niang, nañ jéem a fexe seen mbër yi avancé, ñoom ñu avancé, loolu moo ëpp intérêt. Balla Gaye daan la ci lamb Balla Gaye, mais respect, xaaral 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 suñu seen Balla Gaye numéro 2, avenir am ci lamb mi ngi fi toujours rajo. Na dem entraîné, Balla na dem faju. Bu yaramam amee feebar, na dem faj ko, mu ñëw mu entraîné. Balla Gaye 2 mbër la, doomi mbër la, bari na supporter, nit ñi bëgg nañ ko te mën na li muy def. Kon amatul lenn loo xamante ne nii Balla Gaye moom lay prouver ci làmb. Na dem entraîné, bu demee entraîné ñëw, gaa yaa ngi koy xaar. C'est un champion. Moo ko ma seen làmb la, mais su ma doon Balla damay bàyyi ba faju ba wér ba pare soo koo bëre. Damay faju ji ba wér ba defaru ba pare soo ko ñëw bëre Eumeu Sène. Déedéet, d'accord ma. Su ma doon moom dinaa dem faju ji ba wér. Eumeu Sène c'est un sportif, moom du bañ loolu, du bañ Balla Gaye dem faju ji ba at soo ko bëre moom, ndax bëggul daan Balla Gaye ñu naan Balla Gaye wérul. Balla Gaye tamit bëggul moom Eumeu Sène ñu bëre ba pare mu am ci défaite wala lu ci mën a am ñu naan Balla Gaye daa feebar. Kon Balla su ma doon moom dinaa dem faju ji ba at ba taxaw ñu wax Sénégal yëpp ne leen pare naa ma soog a ñëw bëre. Boy Niang fépp, Boy Niang buntu boo tëddi ci làmb mi ngi fa taxaw, buntu champion boo tëddi ci làmb Boy Niang mi ngi fa taxaw. Moo tax ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bégee, waaw, di ko wax ni na si na jàpp rek dina baax incha allah. Làmb ju rëy ñemewu ma si wax.